Ndiogou Afia la ñu tànn tey, Baye Cheikh, waxtaanee ko. Dañ ci ànd ak itam ak Oustaz Pape Hann. La am laaj yu ñu ko laaj ci li nga xam ne ñoom Ndiogou Afia ak ay moromam ñu ngi ciy yëngu. Bi passé rek ñu ci waxtaan nañ ci tuuti. Gis ni léegi à travers festival Salam tax na taggukatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci diine ji, ci musique religieuse bi, ñu gën a professionnaliser wu. Gis na leen groupe Futurs Médias indil ci terme spectacle ki lumière, nga xam ne léegi ku ne bëgg na faa dem. Ñu ngi ci tànt yi ba léegi sax.
Même Njoogu, ñoom ñëpp, ah Njoogu Afia ak Sat mu mi nga waxee ci ginnaaw tamit.
Waaw, ñoom ñëpp léegi, ñoom ñëpp ak ñoom, waaw. Waaw, Sadbu itam. Donc ñoom itam ñu ngi, ñoom ñëpp a ngi xaar.
Xel du dem.
Di nga daan waxtaanee Ndiogou Afia, waxtaanee ci liggéeyam incha allah.
Voilà. Et puis ñoom keroog waxoon nañ ko, léegi dañu ko dem ba dañu ko professionnaliser en point boo xamante ni fii ñiy def yëfi àddina di organiser, ñëpp ñëw mun a am spectacle son et lumière, ñoom tamit noonu lañ koy defee.
Ñoom fa la ñuy organiser. Noonu lañ koy defee sax, parce que xam nga maa ngi lay wax bi passé ne la boo demee dëkk yu mel ni Algérie wala Tunisie, festival yu mag yi fay am, pourquoi pas ñun itam mën nañu dem di leen fekki ñoom itam, won leen ñun itam sunu musique religieuse nu mu mel.
Xel du dem.
Ba tax na ñoom itam peut-être am nañu ambition yooyu, gën nañu gëm seen bopp. Dëgg la, ñu ngi ci tànt yi ba léegi, waaye nag ñu ngi jógee tànt yi dem di mel ni Grand Théâtre ak yeneen yeneen. Et puis bàyyituñu rek weeru koor, même bu du weeru koor sax ñoom itam ñu ngi ci seeni activité.
Muy lu am solo.
Muy lu am solo même bu dul weeru koor. Nit ñi dañu defee ni conférenciers yi ak jàngkat yi weeru koor rek lañu dañ Sénégal sax dañ koy wax mooy seen Mooy seen traite.
Mooy seen traite.
Waaye booy tagg yu waaw.
Tase nañu ba tàyyi pale de ci conférence.
Waaw, may conférence bu baax ku baax
Te gëj nañoo gisee maak yow ca
Ndeysaan.
ku baax ku baax Adja Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu.
sama kër ndey ja.
Sa kër yaay, waaw. Bu baax, daje naa ak moom màkk ca Muna.
Nit ku baax a googu, nit ku nit ku bëri valeur.
Waaw, daje naa ak moom ca Muna. Marème, Adja Marème première dame, maa ngi lay nuyu.
Tëjul tëjul pale de.
Déedéet.
Déedéet, déedéet.
Te da jox reeru tam xarit it.
Wallaay man moo tax ma miin foofu.
Nga xam ni léegi ñoom ñàkk nañu
Waaw.
Dem na bàyyi ñu fi de kii.
jot fi mu toll nii.
Waaw.
Waxuma sax weekend yi di aljuma, samedi, dimanche, nga xam ni kenn ku ne yaa ngi ciy am programme, mais léegi jour ouvrable yi sax gars yi jël nañu ko ndax
Bés bu ne dañ ci
Te dafa gën a dox. Et je pense que loolu itam lu baax la ci diine ji, surtout fii Sénégal, parce que ñun bu njëkkoon, keroog wax nañ ko, fekk weeru koor jotul du ñuy dem conférence, du ñu dem ay cant, du ñu dem daayira, du ñu dem ci xew-xewu diine yooyu.
def, waaw.
Waaye léegi gis nga par exemple tàkkusaan bi ci télévision Futurs Médias, diggante 19 heures ba presque 20 heures, ay annonce événement religieux.
gis nga mi ngi nii, waaw.
Barki démb rek maa ngi tooñ ci benn une heure de temps, chaque instant ma dégg ndigal jógee na jógeeti na ci xalif, ndigal jógee na ci xalif. Mu jig ma leen xanaa xalif moom dina joxe ay ndigal ba sonn, li muy joxe ci ay ndigal dina bëri, mais dafa gën a dox te
Laa
Dafa gën a
loolu avantage u sénégalais yi la.
avantage sénégalais yi, alaaj Pape, parce que nit ñi dañuy gën a yeewu, nit ñi dañuy gën a xam ni ak lu mën a xew jubluwaay bi ci yàlla la, waaye ak lu mën a xew benn VIP doo nga am te mooy rasulullah.
Wallaay.
Sallallahu alayhi wa sallam sa waaja.
Wala fay wax ne wiiri wiiri jaari ndaari ndaari nag gaawal dem fa gaaw.
Wallaay.
Gaawal dem ci ndaari ndaari nag mooy rasulullah. Waaw, moo tax gars yi, moo tax léegi ndaw ñi da ngay xam ne ak lu mën a xew ñoom ñëpp ña ngay fàqi koo dem dëgmal ñi nga xam ni ñu ngi tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais tamit groupe Futurs Médias defal ñiy tagg yonent bi, indi leen loo xam ni am na ñu leen xamul woon.
Dëgg la.
Léegi àddina bi, parce que télévision Futurs Médias foo dem ci àddina bi yàlla dogal na am na fa groupe Futurs Médias indi loo xam ni ñu ngi koy defal ñiy tagg Sayyidina Muhammad, di leen wane, di teg seeni clip, di leen organiser le Grand Théâtre ak Sorano.
Wallaay. Révélé bëri na.
Loolu it alaaj Pape, yaakaar naa dana gën a xam, dana gën a tax xale yi seen cofeel ci yonent bi di gën a yokk. Mais ñoom itam talent boo xam ne mi ngi ci ñoom, mooy comme kii nga jël tey di Ndiogou Afia, moom itam am talent boo xam ne mi ngi ci moom.
Ñoom ñu génne ko.
Bu yuuxoo yonent bi tabarakallah, mbaay bu yuuxu mbindu Cheikhil Khadim yi, di nga am leneen loo yëg ak mboolem ëttu këri diine ji.
Wallaay.
Kenn ku ci nekk am nañ fa ay représentation yoo xam ni ci ñiy tagg yonent bi fu ñu dem dañuy sagal diine ji. Haj bu baax tey li nga indi ak concept bi bëgg nañ ci lool nag, macha allah.
Nga bëgg ñu woon defe naa sat bu sàmm.
Sadbou Samb moom itam gis nañu diggante bi moom itam ni mu mel. Waxuma rek Mbuur, waaye ci biir réew mi yëpp. Sadbou Samb bu organisé laataa événement bi ñëw sax biyam yëpp jeex na. Ndax dem na ba ay soxna sax dañ dem ba am créer association Ay yaayu Sadibou.
Waaw, soxna yi dañ ko bëgg, soxna yi dañ ko bëgg.
Mais ci stade yi lay tëgg teg.
Nga xam ne nag
Tëggul ci dara yu ndaw. Stade de Mbour ak ni mu toll day fees dell.
Ñu
Macha Allah.
Mu war gileem gay ñëw, Oustaz Pape Hann di ko tagg, ah, di ko
koy woo ci programme bu nekk.
Et puis xale la moom.
Am na waaw, c'est que man loolu moo ma neex ci moom.
Sadibou Man su ma ko gisee ak nii muy taxawee ci scène bi nii, ñëpp wër ko, sama yaram bi day daw.
Wallaay. Mais ak Fulla gi muy demee, Pape Cheikh, parce que buy jàng, yow da ngay xool fulla gi ne ci moom, xool ni muy, maanaam li muy wax, ni muy génnee ci moom.
Dama ko yërëm.
Moo tax loolu tamit moo tax day dem ci xolu nit ñi, comme ni ñu koy faral di waxee, lu jógee ci xol, ci xol lay dellu.
Day dellu ci xol, wallaay.
Loo àndeek fula, waaye nag moom xam nga la waykatu arab ba waxoon ni, la waykatu arab ba waxoon ni nii ma mel nii laa war a mën a mel. Nga laaj ko lu tax, mu ne ñi ma meññ tax.
Ci nga judd.
Mu ni samay jeexital moo lay tegtal ni man nii rek laa war a mën a Inna athaarana tadullu alayna.
Dëgg la, dëgg la. Kenn du bàyyam ba.
Fanzur ba'dana atharana fa laa jëmoon.
Wallaay.
Wallaay, kër baay gétt la.
Dëgg la de.
Fa waay raton ngay naan.
Ki ko meññi, suñu baay Alxaaji Mbay Njaay Sàmb, ñëpp xam ko sàmm bi muy juddu, bi muy gënee àddina, fekk na baayam a ngi tagg Rasulullah, moo ko ay magam moo, waaye nag moom itam mu ñëw boole kook fulla, boole kook mbaax, waaye nag boole kook liggéeyu ndey.
Sallallahu alayhi wa
Waaw, ndax boole kook liggéeyu ndey, way juróom liggéeyal ko ba ñëpp sopp ko, ñaanal ko Yàlla ko Yàlla barkeel. Noonu nii la ko defee moom Njóogu Afia ak ay moroomam ñi nga xam ni tey fu ñu dëkkmal. Bu njëkk dafa am nu ñu daan xoolee ñi nga xam ne ñu ngi tagg yonent bi, mais ñoom ñii tey bu ñu taxawee, yaakaar naa rus nga leen a jox 20.
Ñoom tax nañu xale yu bari tey ñeme ah.
Ñeme bu baax a baax a baax.
Ay révélation yu bëri dañoo génn.
Dañu Dañu révolutionné Musique religieuse bi.
Alioune Badara Ndiaye. Alioune Badara.
Dañ ko Dañ ko révolutionné.
révolutionné.
Xam nga nee naa la sànq, Pape Cheikh, ci tente kese kese la leen gars yi mii noonu.
Dëgg la.
Wala nga ne leen màkk am wala beneen xew am, gars yi woo leen.
Wala koor rek, ndeysaan.
Bu passé, gars yi pare nañ ci ñoom. Mais léegi, ni ko Saas waxee, at bi yëpp Seen programme day fees.
Ci lépp lañ leen di woo.
Macha Allah.
Boo leen bëgg, boo leen soxlaa tey sax, xam naa ni foo ñu xalaat seen agenda, xool ba xam dinañ la mën a
Calendrier.
Très bien.
Di dem ay tournée teg ci.
Très bien.
Dañuy dem ay tournée.
Très bien. Kon may ñu Sadbu.
Ñu seetaan déglu Sadibou Samb rek, di ko ziare soppe yëpp ak suñu Saas Alaaji Pape Hann.
Macha Allah.
Ana soppe Muhammad Rasulillah. Suqal xamara bi isaratihi Jibrilu ata laylatal isra'i wa rabbuna li qadratihi sayyiduna Muhammad. Naal sarafa. Nabi naal sarafa. Ku sopp Muhammad Rasulillah, loxo ca kawe. Nabi naal sarafa. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Nabi naa la sarafa. Moo tax ngeen bàyyi seeni nalaw. Moo tax ngeen di joxe seeni alal. Moo tax fu ñu dem ñun ñi ñu nuy dalal. Amana rasulillah moo nu teral. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Nabi naa la sarafa. Ana soppey rasulillah, loxo ca kawe. Nabi naa la sarafa. Ana ki fi gën a bëgg Yonent bi, jógal taxaw ca kaw. Nabi naa la sarafa. Ma ne ko bëgg bëgg naa ko, bañ na ma jox xayaarul aalamiin yeneen. Nabi Wallaylu duja sunu waaja min wafratihi Seydina Muhammad faaqa rusula Seydina Muhammad fadlan wa ula Seydina Muhammad da subula sunu waaja bi dalalati Seydina kanzul karami Seydina Mawlani ami Seydina hadi umami sunu waaja bi sariati Seydina. Ana ki fi gën a bëgg Yonent bi jógal taxaw nabi naa la sara Sërif alwale kookoy Sërif alwale kookoy wali maa ni njaay kookoy sama Sërif alwale kookoy sama faadal mooy sa baay kookoy sama soxna maa ni sa yaay kookoy ana soppe Muhammad Rasulillah loxo ca kaw nabi naa la sara Sërif Ahmadu kookoy sama Sërif Ahmadu kookoy Seexal Faafu mooy sa baay kookoy sama Sërif Ahmadu kookoy Sërif Seybaani kookoy Sërif Seybaani kookoy ma ne ko bëgg bëgg naa ko bañ na ma jox xayaarul alamin xayaarul alamin xayaarul alamin xayaarul alamin xayaarul alamin nabi naa la safa. Bala ñu koo xam bala ñu koo xam Seexina Seex Saadu la bii nee na.
Wa xayaartu ci barkeb Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñu ngi ci ndokkeel suñu xarit yëpp ñu doon déglu Sadbou Samb, mais di ci ziar oustaz ku mel ni Chérif Alwali Mané Ndiaye, di nit ku baax, di sunu sëriñ, suñu wasila, ñu jàppee ko maamam, di sa soppe. Xam naa ni Chérif itam bu déggee lii dina kontaan, te ñoom nii ñu koy defee léegi, en tout cas ñun saf nañu, moo tax nga waxtaane ko tey di Bouba.
Waaw, bu beneen yoon sax daanu indi njóogu, ndax ñoom itam ku ci ne macha Allah seen mbir yaatu na yaatu yaagoo xam ne bu ñu bëggee indi ñaar, xam naa ni temps bi du ko maye. Ba tax na tey ñu tànnoon rek Sadibou Diop, di ci ndokkal itam l'association des mamans de Sadibou. Donc nga xam ne ñoom itam ñoo topp Sadibou di ko jàppale ci liggéey bi. Ndax ni nga ko waxee sànq rek, ndaw la, xale bu am jom, waaye itam dina baax itam ay yaayam booloo di jàpp ci liggéeyam ba mu gën a taaru. Donc ñoom itam ñu ngi leen di sargal bu baax, di leen ziar ci àjjuma ji, oustaz.
Mu ngoog, jërëjëf DJ Bouba. Mais xale yi, lu tax ñu leen di tuddee ay tur yu yiw, ñu changé seen tur?